Muxtaari yaa ki fi mën a mën a mën xalifatu Seexul Muxtaari yaa ki fi mën a mën a mën yaa fa jël dina ay daanam te ñëpp la war xalifa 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 ba xalifatu Ababakar.
Maam Cheikh Mbacke si maama wala sir la dallaye amaru doomi Malik xaale bi amni la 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 ku sopp Cheikh Mama jógal màggal, ku sopp Cheikh Mama jógal màggal. Xam na rabbi xayra muram xadira ma qalbina bil iqtidaay na ñëpp toogaat ñu yeggale.
Waaw, nañ toog, nañ toog, ñëpp toog.
Ku yóbbu maa yomba Bamba ci Sëriñ Tuuba, Gaaña gàddu woon nañu bal yóbbu doomi Mam Jaara.
Ci Sëriñ Tuuba.
Ku sopp Seexul Xadiim jógal taxaw te ko ñu màggal borom jumaa ji. Sëriñ Seex Isaa Jeen borom ngeen nekk lagan. Sëriñ Seex Isaa Jeen borom ngeen nekk lagan. Sëriñ Seex Babacar Jargaane, Sëriñ Mamar Maane, Aliou Diouf Lambaye ñi lee ko daan. Sëriñ Bamba, Sëriñ Seex Babacar Jargaan, Sëriñ Mamar Maane, Aliou Diouf Lambaye ñi lee ko daan. Sëriñ Seex Babacar Jargaane, Sëriñ Mamar Maane, Aliou Diouf Lambaye, waaw ñi ne ko daan. Sëriñ Seex Balla ba léegi Seex Bamba booba sori na Bamba ke Sëriñ Tuuba mooy Sëriñ Seex Ibra Faal, Maam Seex Ibrahima Faal, Ahmadu Faal Seer Njaay. Ana soppe Seex Ibra Faal, xanaa dañoo ñibbi. Ahmadu Faal Seer Njaay, Biram jabi jàngaay góor dëgg bàyyi Lalla Faal daa bari maam Sey Njaay la ko baabu mu ne. Cheikh Ibra Fall Baye Assane Fall, Baye Ngunda Fall, Baye Abdou Sakor Fall, Mami Cheikh Fall Baye Góor, Mami Serigne Modou Aminta Fall Ndar Ndar dey daa bay maam Sey Njaay la ko baabu mu ne. Cheikh Ibra Fall nii nañu xireerul morom, ah xireerul morom, laa ilaaha illallaah, jël na xireerul morom. Cheikh Ibra ko wax. Waa jóg leen taxaw ñu màggal Cheikh Ibra Fall. Ku sopp Sëriñ Modou Sey borom tawfiq jógal taxaw ca kaw. Soxna Anta Ni bañ naa ñu ne na bi weer la maa ni bañ naa qul nataqa Allahu jawhar wa xalaq min jawhari zulma wa xalaq min zulmi nuur Seydina Muhammadu. Jamaa la Yàlla njëkk a bind, jamaa la Yàlla njëkk a bind, xool jamaa mu yesi nasi ama yàgg ma bind ko ragal lena ñëw suul jamaa Yàlla xool na di ko xool ba mu yàgg bind ko leer leer ñëw dàq ak lëndëm Yàlla xool leer di ko xool ba mu yàgg mu génn ca leeru Muhammad xar ko ñeenti xaaj bii di xalima ga bii di am lu bay mahfuus ñetteel ba di aras ñetteel ba la xaajaat ñeenti xaaj bii di kursi bii di baqiyal amlaak ni bii di asamaan ni bii mu bind ci suuf ni bii mu bind ci jant ni bii mu bind ci weer bii di àjjana bii di safara bii di àjjana bii di safara. Soo xoolee ba gis say bët neexul ndeke booba leeru Seydina Rasulallah. Soo xoolee ba dégg say nopp neexul ndeke booba leeru Seydina Rasulallah. Ba jànge ba xam lu sax yoon nuur ga neexul ndeke booba leeru Seydina Rasulallah. Nur absaaril mu'minin nur unsi nur ma'rifatil billah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ñii nee nan bee xay suuma doone bañ alxasu la yëgami kennu Seydina Muhammad, kennu Seydina Muhammad, kennu Seydina Muhammad. Sëriñ Boubacar Samaam, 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 ci Seydina Muhammad.
La ilaha illallah. Jërëjëf Tabara. Soxna Fatima, bég naa ci yow bu baax a baax. Ndeysaan.
Te Yàlla dogalu ko, moom laa ñëw ngir mottali ko. Dama bëgg nag na ñëpp toog daal. Serigne Medoune nee na waa na ñëpp toog, toog leen tuuti rek. Dama bëgg ñëpp toog, ku toog Yàlla Yàlla faj sa aajo. Serigne Medoune nee na pareegul ak tàggkati Seydina Muhammad yi. Bu Cheikh bu jógee léegi nii tabale yi day yënguwaat, amul taxaw. Xam naa ni Cheikh bu daan na mandat sax, waaye tey boo moytuwul air bu daanu rek day teg beneen, ndax fii dafa sedd te dañoo bëgg mbir mi yëngu bu baax. Maa ngi nii toogaat ci wetu Sëñ Medoune. Su noppee Chérif Boubacar Aïdara mii dafa bëgg ma wayal ko ko benn air. Kon nag Cheikh bu macha allahu, ah Seydou, dama lay jox ko dugal ko.
Loolu lay def.
Ndax ñun tàggkat Seydina Muhammad yi.
Dëgg la.
War naa mën a tëj. Ah, yow ba ma mayee 2000 ak 10 000 ma nangu ko, ndax nii ngay def. Fii ma taxaw responsabilité la. Xoolal kii dama may xaalis bi sama doom, waaye sama sët la.
Seexu naa ngi.
Seexu naa mii. Dama ngi dem ba Moussa Yàlla dem ba Alassane dem ba.
Garab la guy meññi doom. Seex Medoune yaa sedd kër sa meññeef ñor. Matuloo gësam sa gël ta for de saaga law Seex Medoune Sey taal na ku Yàlla taal. Ñii naa Kajoor, ñii naan Bawal. Ku munta fay man duma fay de saaga law Seex Medoune Sey. Ah yow. Réew mi déggu leen tuuti. Bu ma roon bay roote yaay. Ndox mu neex mi may xeli teen baa di Seex Medoune. Réew mi déggu leen tuuti. Ku ma roon bay rooti. Ndox mu neex mi may bëgg xeli teen baa di Seex Medoune Sey. Yaay garab yu meññi doom. Yow yaa sedd kër sa meññeef mi ñor. Yow de Seex Medoune matuloo gësam sa gël tafar. Jasaakalaaw Seex Medoune. Dañ ko defan daaw fekke déwén. Keneen temps bi xat Seex bu Jóob nekk nii. Mënuñoo ñàkk a dégg sa kàddu, loolu rek moo tax ñu yëkkati ko. Di la ñaanal Yàlla defal la jàmm, defal la sutura ak Seydina Muhammad. Su ma seet bu baax, jërëjëf.
Mbokk yi, asalaamualeykum. Mbokk yi, asalaamualeykum. Waaw kay, ngeen baal ñu wax. Ñoo ngi nuyu kenn ku fi teew rek ci turam ak santam, ci turu xadara ba nu bàyyi ko muy Njaasaan, ci turu Cheikh Seydil Hadji Mame Wuld Hadji Mouhamad Wuld Cheikh Abou Mouhamad Wuld Cheikh Al Bunama mi xalifatul am li tariqati al qadriya. Fa tabarakallahu, di leen nuyu ci tur rakkam yu tedd ñu fa bàyyi yëpp, waaye di nuyu sëtu Seydina Muhammad bi nekk ci tant bi di Chérif Boubacar, di ko wàcce ci wàccuwaayu maamam, ngir sa maam moo wax ni qadimu Qurayshan wala taqdamu alayha, jiital leen Quraysh te bu leen leen jiitu. Di nuyu njabootu kër Serigne Touba Xaadimu Rasul gi fi ne, di nuyu njabootu kër Seydi Hadji Malick gi fi ne, di nuyu njabootu kër Cheikh Ibrahima Niass Barhama gi fi ne, di nuyu njabootu kër Seydina Limamou Laye gi fi ne, di nuyu njabootu kër Maam Amari Ngoné Ndak gi fi ne, waaye di nuyu ki fi tax a daje mbooloo mi muy Serigne Madoune Sey borom tawfiq, di ko ziyaara, di ko jaar ci Balla Sock mi nga xamante ni xame bi ci moom la ko Yàlla jaar, waaye di nuyu Seydou bi ma jox micro bi, di nuyu nag njabootu Cheikh Mbaye Ndiaye Samb, njëkke ko ci Mamadou suma frère, suma xarit, waaye wàcce ko ci suma rak, suma soppe di Cheikh na Cheikh Saad Bouh Samb. Yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla yàggal ko te mu ànd ak wér. Tey jii maa ngi nuyu képp ku teew ci tànt bi. Defe naa li may def du gudd, kàddu moo ma andi. Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dañ ni ko Mbacke loo wax def ko, mu ni déedéet, loolu Yàlla rek ko man, waaye lu ma wax rek nar naa ko.
Loolu daal moom laa wax ak sëriñ bi ci téléphone, ni ko danaa teew. Jarul may wax fi ma jóge, jarul may wax ci li ma dem, ci li may jëm, ndax loolu kàddoo ko.